Xam nga, waa xaaral, yooyu yëpp na li ko waral ak li waral li waral lii. Sànq kii dafa am lu am solo lu mu wax. Xam nga, ñëpp xam nañ ne fii guddi yi ñu toll, Usu ñett la ciblé. Ñi mu ñëkk ñaar ñi mu gën a ciblé, ñu yor organe la, muy Bougane ak man ak Ngeer. Léegi bu d'abord ñun, man ak Bougane ñoo yor appareil, Ngeer yorul appareil. Ngeer tey moo tax ñuy songu. Boo gisee ñu boole waale si Voilà, boo gisee ñu boole waale si journaliste yi la boobu da Daouda Thiam la ñu bëgg a waxal.
ci waxukaay.
Tiital ko.
Waaw, xoolal, au delà de tiital Daouda Thiam, tiital parce que ce qu'ils veulent mooy couper le sifflet à Nguer. Xam nga, xaaral rek, xaaral rek, Nguer, il faut nga déglu ma.
Nga déglu.
Il faut nga déglu.
Lii dafa am leneen.
Voilà, non, xam nga li may wax nii.
Moom communication.
Li may wax nii am na parce que ba pare man ñi may waxal ñaar laay waxal.
Mooy kii bi
Damay wax ñoom laay waxal.
parce que dafa war
Xam nga, yow doo communicant, man communicante laa. Te am na yoo xam ne Ngeer ak yi nga xam ak yi nga xamul, yi ma xam ak yi ma xam. Mais xam nga, bu ñu toll fii, réew mu tolloo fii, dafa am yoo xam ne da nga koy wax ñi ko war a wax, wax ko ak ñun niñ ko mën a waxee. Parce que yow, man duma la saraxe, man duma saraxe fii kenn. Te yow da ngay doo journaliste, ñun ñooy journaliste yi. Boo toogee te toogoo ak journaliste bu ndaw, dangaa toog ak journaliste senior. Man bu Duudu ku toogee sax waruma wax senior, ndax lu ma senior senior, Duudu ma gën a senior. Waaye boo toogee ak ñun ñii nga xam ne, xam nga, convoqué benn Ngeer a gën a yomb convoqué Aïssatou Diop Fall wala convoqué Duudu, ndax foofu dafa am ay charte. Moo tax ma ne damaa bëgg fii danga may déglu, ndax plateau yi ngay toog yëpp amul benn plateau booy toog ak journaliste bu mel ne man. Moo tax yu mel nii dama lay wax pour yow, yow du am na yoo xam ne doo ko wax, man maa la koy waxal pour Sénégal ñuy déglu ak ñoom itam. Parce que tey li waral lii mooy moo tax ma sax ma commencé pour wax ak Daouda Thiam, parce que ba ñu xoolee ba xool xam ne perte nañu bataille de la communication, ils l'ont perdu.
Avec leur appareil.
Oussou ni mu jotee nguur gi noonu la ko bëggoon téyee, préparé wul woon pour exercer le pouvoir. Pouvoir bi daf ko bett. Macky Sall moo ko jël pouvoir, da doon taxawaal ci mbedd bi, Macky Sall for ko jox ko ko. Xam nañ nag léegi ndekete yow pouvoir bi ci jamono Macky Sall doxantuwul woon, mi ngi doog a doxantu léegi. Actuellement sunu nguur gi mi ngi ci marché Colobane di doxantu. Fi mu ne nii ñoom nag danoo paniqué, ndax xam nga wax ba tey réew, wax mënut a doxal réew.
Déedéet.
Ñoom mosuñoo yor laa la wax ñetti nit, mosuñoo am ñetti employé, mosuñoo am chauffeur. Usu ba mu commencé dégg daali ci la commencé am benn chauffeur ak ay garde corps. Li nga wax sànq ne yor kër du yor réew. Moom ñu jëw ñu xëy suba réew mi daanu seen loxo. Ba réew mi daane seen loxo, bu fekkoon ne ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne Yàlla da leen a baaxal, ñu nekk ñu conciliant, ñoo xam ne fii kenn amul école bu ñuy former ay ministre, amul école bu ñuy former ay président wala ay premier ministre wala ay DG. Ñoom am nañu chance, du mérite nag, chance la, def concours réussi jaar ENA. ENAM nag mooy former les fonctionnaires d'ici et d'ailleurs. Boo demee France, ENA bii tudd ni mu tudd ENA nii fa France ENA la fa Foofu lañ jël indi ko fii, ndax boo xal dëkk bu ne am na ENA wam, ndax l'État day li muy def day fonctionner, dafay former ay fonctionnaires.
ko jëlee sax fa lañ copier.
Bu ñu yoon boo defee concours na, concours nag lu nekkee ñëw, boo amee chance jàll concours, bu la Yàlla baaxul nga tàggataat sa bopp wala nga am chance bokk ci, ndax boo jàllee concours ba def sa formation ba ñu ventiler la ci administration, yow yaay jongantee sa bopp ba dégg haut fonctionnaire. Bu dee nag yow defoo loolu, boo ñëwee ci nguur bala bu nguur gi daanoo sa loxo, loolu Yàlla bind sa jëla. Bu du nguur gi daanoo sa loxo, bu doon ñoom am nañu humilité, rëyuñu, soxoruñu, tëlewuñu, oyof nanu, dinañ dem seet si benn Doudou Coulibaly, benn Macky Sall, benn nii benn naa, waxtaan ak moom. Fii ku fi nekk, ku fi mës a jël nguur, dem nga seeti ji say prédécesseurs. Ñu teg gis nga passation de service du ay fo. Passation de service ci la lépp di xewee, nga am contact ak sa prédécesseur, bu dara xewee nga làqatu woo ko ne ko ah ni ñu defee nii, ñu defee nangam. Waaye ñoom dañoo ñëw ndax lépp seen lépp doole la.
Ubbi front yi.
Ubbi front, danoo ñëw songu ñëpp te xamuñu dara. Songu ñëpp, ërtal ñëpp, ñëpp taxaw na croiser les bras di leen seetaan balee nag àddina. Àddina màbb seen kaw. Ba àddina màbbee seen kaw nag, ñu ëlbati ko daayu ne ñun kat nañu rey. Est-ce que dañ jàpp presse bi? Moo tax lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Ñun ñoo leen def la courte échelle ba ñu yéeg. Ba ñu yéegee nag, ñu daaneel échelle ba pour bañ keneen yéeg ba agsi.
Fas yéene daaneel échelle bi.
Voilà. Léegi waaw, léegi bañ ñee def noonu, waaw, léegi bañ defee noonu, Abou Diallo Oussou daal di au début dafa snobé woon, ndax ci li ma yëg bii mooy deuxième rencontre mu woo chroniqueur ya. Ba muy doog a toog, ba mu demee ba xam ne yëf yaa ngi commencé jax, ñii ñi ngi mer di frustré, mu woo leen. Waaye daje bu mujj bii ci biir koor gi ute naag yeneen daje yi. Boobu dag ku jaaxle la, ndax moom léegi mi ngi ci état. Sëgam ñi nga xam nekkuñu ci état, ñu simple sénégalais ñoo xam ne la ko faloon folli na ko, muy communication amatu ko, perte na ko. Ndax perte bi mooy boo génnee midi, usu bu génnee midi wax midi 2 secondes, du ñu xaar midi 5, midi 2 secondes, xale yi loqati ko ay vaaram, kolee ko ay wax. Lu tax mu mer ci verbe mentir? Lu tax léegi ku fi ne mentir ñu jël dugal convoqué la? Parce que ça lui fait mal. Pourquoi vaar yi metti ko? Xale yi ko génn, xale yi mu jàngal xeex, xale yi mu jàngal yàq der ak tuuma, xale yi ñoo loqati loolu di ko ko tegal. Léegi nag loolu ba mu ñëwee am mu perte bataille communication bi, te dafa ñu ubbi ay front yu bëri jàkkaarloog ñun presse bi. Mu rendre compte nag ne moom ña mu jëloon ci presse bi ay xeexkat lu ñu, mais amuñu crédibilité, amuñu compétence, kenn mënu ko dël lenn. Maam Ngor Ngom nekkoon na fi ceci la génnee, nekkoon fi rédacteur en chef xaw ma Tribune, jaar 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 jaar, waaye mën a bind taxuta mën a diriger communication gouvernementale. Doo ñëw nga ba mu ñëwee rendre compte yooyu yëpp, gis na mi ngi perte, mi ngi perte, mi ngi perte économie. Ay wax Ousmane moo ñu daaneel fii. Gis naa ñuy jubilé ci 405 milliards yi ñu leen lebal. Sénégal laa gis ku ñu lebal bor ngay jubilé.
Naan li
Naroo fay de.
Yow xoolal, ku ñu lebal bor nga xaaral rek abu, ku ñu lebal bor ngay jubilé, c'est-à-dire yow Yow da non, même pas naroo fay.
Naroo fay.
C'est-à-dire lu gën a garaaw mooy yow man mi nga xam ne banque yaa ngi may tongal. Xoolal rek lu gën a simple, niveau bu gën a simple bu terre à terre mooy tontine. Nga natt ba tegg tontine. Yow tegg nga, waaye dañu ko ne nattal ñeneen ñi. Kon yow sa joie bu éphémère la. 30 secondes ngay kontaan. Ndax loolu may ñu la ko, dañ la ko lebal.
Yaa ko moom.
Ñii yaa ko moom. Léegi nag ñëw ñii ñu tëjal leen marché international. Mëntuñu fa leb. Ngeen ñëw ubbi loolu beneen après du dañ ci foog parce que c'est important, ndax ñi def tromperie, ndax manipulation bu ñu téyee, bu ñu jëlee réew mi, moom la ñu bëgg a téye réew mi. Di wër di kontaanee.
Affaire FMI lañ.
C'est seen 405 milliards yooyu nga xam ne ñoom dañoo waroon a rus. Ñu leen di léegi gis naa Pape Malick bind ci di wax ne c'est pas une première, mais man foofu intéressé ndax man du ma dugg ci ay affaire de chiffre na, man Sénégal yi laay waxal. Dama ne nguur woo xam ne ba nga ñëwee ba tey dawloo nga investisseur yëpp, dawloo nga Bretton Woods, dawloo nga ñëpp. Chaque mois yaa ngi leb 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 te fayegoo benn bor, amoo lu fayee bor. Léegi nag nga nekk ci manipulation ba tey, yaa ngi si defanteeg Macky Sall, di nekk ci jikko opposant, solo goo yëre homme d'état, yaa ngi soo ba tey yëre opposant, ngay jubilé 405 milliards, une goutte d'eau dans un pays. 405 milliards, Abou Diallo, dafa mel ne man mii nga xëy suba may
Sur un budget de 6 000 milliards.
Budget de 6 000 ba 7 000 milliards. Budget état, yow nga ni yow ndax budget ba doyut, amoo benn fonds boo jëlee, yow ngay war tous les jours ñun ñooy nelaw, ñoom nelawuñu.
Ngay ut 150.
Yow ngay ut 150 milliards, ay waay yàlla jàppale la, lebal la, may ñu la ko, dañ la ko lebal. Te yow 405 milliards yooyu nekkul li nga soxla, la nga soxla ëpp na ko.
Non, du lebal, yaa ngi tooñ.
Voilà, xoolal 6 000 milliards.
Emprunt obligataire.
Obligataire, oui.
Mooy waa ji day dugal xaalis.
Di pour intérêt.
Pour gagner si.
Gagner si.
Ça veut dire que
Du may.
Déglu lépp normal.
Waaw, dama ne n'importe quel escroc.
Mooy ñi
Mooy kii la rek ni ñu ko waxatee mooy.
Yaa ngi dégg.
Prêteur sur gage, genre prêteur kii yooyu la.
Ah.
Yooyu la prêteur sur gage.
Mooy placement la rek.
Moo tax ma la n'importe quel escroc Boo yeewoo suba teel, benn nit kese mun na ko joxe.
Genre placement la rek ak créance.
Mais tas ko si ay nit.
Pour que
Mais xam nga ñi xamuñu luy haute finance.
Non, xamuñu ko.
Ba pare. Ba pare Bàyyi ma yokkal la si.
Forme boobu baaxul.
Ñëwal.
Yéen.